لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. يا متابا مع القرآن في رجب ونرتجي في البواقي روض من حرموا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare, ñaan Yàlla suñu borom nuyu bi fekk leen ci jàmm. Tey jii nag ñu am waxtaan wu am solo woo xam ne ci wàccaayu rajab gi, ci min manaafi rajab, ñu koy ànd ak di suñu waajur di docteur Serigne Khadim Mbacke, di doom ci Serigne Mor Mbacke Doj. Ñu ngi koy fekk si ko fii ci këram ci Touba, bëgg a waxtaan ak moom ci benn waxtaan woo xam ne rek day fàttali lenn ci ay jikkoy Cheikh Mamadou Fadal. Waxtaan wi rek dañ ko tënk ci ñetti tomb rek, ñeenti tomb wala juróomi tomb, mooy lenn ci jikkoy Serigne Fallou ak lu ñu mën a jànge ci ay xilaafaam ak nu mu daan taxawoo maanaam ndaw ñi di leen soññ ci wàllu jàng ak jëflanteem ak lenn ci nit diine yi wala ñi nga xam ne sax bokkut ak ñoom diine, ak taarix ak lu jëm ci wàllu église bi nga xam ne moom lañ def ca Mbàkke. Te gis ngeen ni ci at yee jàll yëpp am luñ ci waxoon di ci tuumaal Sëriñ Fall, lépp bëgg nañ cee weccante xalaat. Boo xam naa sëñ bi ba ma ko nuyoo rek, dama koy jox kàddu gi. Ñu laaj bu njëkk bi rek mooy ay jikko yoo xam ne gën naa fes ci Cheikh Amadou Fadal, loo xam ne mën nañ koo jël rek def ko bind.
Jërëjëf sëñ Fallou, am naa mbégte lool ci ñëw nga ñëw ngir nemmiku sima. Sëñ Fallou moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla ma booleeg moom, ndax bi ma koy xam booba gone gu tuuti la. Mën naa ne 1963 lañ tàmbalee jokkoo, te jokkoo gi li ko waral mooy booba la ña at moomu, année boobu ci la bind ñaari kaamil jox ko ko. Waaw, bi ma ko joxee ñaareel bi nag, daanaka ci la kóllëre gi fasu. Nga xam ne ca déwén sa la ma boole ci ñu doon yóbbu Màkka, muy délégation bu mag. Defe naa mboolem délégation yi jógee Touba dem Màkka, booba délégation moo ca gën a bari, moo ca gën a rëy nit, moo ca gën a bari nit. Waaw, sëñ Fallou moom, wax dëgg, li ma xam moom ci ay jikko mooy yaatu ak tabe ak bari sutura ak mën a jéggale ak mën a boole mbooloo. Loolu laay wax, te leen la ci nekk am naa ci firnde. Da daan xam, da daan boole nit ñi ngir Yàlla. Loolu laay tuddee yaatu, maanaam nga xam daal doo dàq kenn, kenn ku nekk na nga koy jël, moo xam mu am jikko ju rafet wala mu bañ koo am, waaye na nga jëflanteeg moom day mel na nga koy fóot ba nga xam ne bu fekkoon ne jikko ju ñàkk solo nga ci moom itam dana dañ ci moom. Ba loolu moo taxoon mu bari ñu ko sopp. Melo yi ci des itam, wala yenn ci melo yi, mooy tabe. Wax naa ko ndéet, waaye tabe moo tax daanaka amul woon ay noon. Maanaam da daan gis nit koo xam ne kii ku doy waar la, ku rëy fit la, ku ñàkk kersa la, mu teral ko ba kooku rus. Waaw, am naa ci ay cas yoo xam ne maa ngi koy fàttaliku, nit ñoo xam ne ñi, koo xam ne kii da ko woowoon, mu bañ, ni daal man kenn du ma woo ci rajo, waaw, danga may yónnee ndaw. Loolu la mere woon Sëñ Fall, waaye gannaaw bi dafa mujj Sëñ Fall ci ñi mu gën a bëgg la bokk, ak yeneen ñu baree bari ñoo xam ne ci jamono jooja daal, wax dëgg Yàlla, nit lañ ñoo xam ne al faw nga jaar ak ñoom fenn bi, surtout terale leen mooy tax nga mën leen a yilif. Donc tabe gi moom bari na lu mu ko may ci nit ñi nga xam ne ñu ko jiite woon amuñ ko woon. Li nga xam ne moo gën a yitteel ci àdduna si mooy jumaa ji. Waaw, jumaa ji moom, guddee ma bëccëg, jumaa ji la bëggoon mu àgg. Waaw, dafa mel ni moom dégg woon na ci sëñ bi loo xam ne li day tax mu yaakaar ne jumaa ji ci loxoom lay àgge, te loolu la Yàlla dogal. Xam na fi 23 at jiite yoon wi, te ci loolu la àggale jumaa ji ci anam boo xam ne bi ñëpp la yéem.
Kon daal nit la koo xam ne kii daal qualité yi nga xam ne mooy daje ci nit pour mu mën a jiite mbooloo daje woon na ci moom. Surtout nag bu dee ci milieu bi ñu nekk muy réewu nit ku ñuul moom, boo tabee moom daanaka daal ñëpp ngay mën a am. Boo tabee ak yaatu ak suturaal yi nit, daanaka lépp ngay mën a am. Loolu daal lay fàttaliku ci ak ay jikkoom. Demoon na daal ba nga xam ni dañ koo jàpp muy koo xam ne kii bàyyi ñëpp la, waaw.
Jërëjëf. Kon ci laaj boobu noonu, xam naa ñu tënk waxtaan rek ndax waxtu waa ngi dem. Bind yoo xam ne mën nañ koo jër ci ak xilaafaam ni mu ko yore woon.
Maanaam boo yoree projet bu mag, il faut nga nangoo nag nga ngoy ca nag, maanaam daal nga xam ne lay jaral lu ne. Waaw, bu dee ay ci ay liggéeyam ak yooyu moom, wax dëgg Yàlla li ci ëpp solo daal mooy jumaa ji, ndax booba jumaa ji moom mooy yitte yi bëccëg ak su guddeeg lépp, moo doon daal yitteem bi ëpp solo. Moo tax léppam ci jumaa ji la ko jëmale woon. Maanaam buy bay day bay pour jumaa ji, bu ñu ko joxee addiya ci jumaa ji la jëm, lépp daal jumaa ji moo doonoon daal li ko gën a yitteel ci àdduna si.
Jërëjëf. Am na benn jikko boobu Moussa wax ne maanaam ku mënoon a sagal nit la.
Ku mënoon a Waaw, loolu wax naa ko léegi, mooy suturaal nit daal.
sagal nit.
Maanaam koo xam ne kii xam nga ci moom loo xam ne boo ko waxoon musiba am, nga yëkkati ko sax far. Sagal ko lool ba nga xam ne moom day mujj xam boppam ba ruus ba génne loola ci boppam. Waaw, loolu laa jublu ci sagal. Ak itam nag bokk na ci sagal gi, moom daawul sàllawlu kenn. Sëñ Ousmane la daan wax, sëñ Mor la daan wax, waaye du ne Ousmane, du ne Mor. Waaw, sëriñ nangam, sëriñ diw la daan wax.
Loolu war na bokk ci li ñu war a jàng ci jamono bi nii. Kon ñetteel bi rek mooy ni mu daan jëflanteeg maanaam ndaw ñi, rawatina di leen soññ ci wàllu jàng.
Ndaw yi moom ñoo doonoon ay buuram moom. Maanaam dañ daan daje àjjuma surtout, mu leen di toggal. Ko defee ñu koy ñaanal sëñ Fallu Mbàkke, yàlla na nga gudd fan ci barke sëñ Fallu Mbàkke. Waaw, loolu moom daan nañ ko dégg. Xale yi daal moom ñoo doon buuram moom. Waaw, ñoo doon buuram ñoom daal, ñoom la ñoom joxoon place boo xam ne bii xam naa ne joxu ko sax mag ñi booy seet. Te loolu itam xam naa ci jikko yonent bi la woon moom, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi noonu la demee woon. Moom itam dafa fonkoon xale yi lool. Waaw, fonkoon xale yi lool, surtout nag ñi nga xam ne dafa gis ci ñoom ak ay xel moo xam ne ku ci bàyyi, ku ko toppatoo dana tekki bu màggee. Waaw, li ñuy wax tawassum bi ah, gis ni rek xam ne kii ku ko yar dana nekk jàmbaar ëllëg. Waaw, lu mel noonu.
Waaw, mel na ni it kon wax nga tuuti ci maanaam yóbbu gi mu yóbbu woon ñooñu Màkka, lu taxoon mu yóbbu leen, ak ndax Arabie Saoudite li leen bëggoon yóbbu wala am na feneen fu mu leen bëggoon yóbbu?
Waaw, bu dee Màkka ji moom mooy 1964. 1964 ñi may fàttaliku ca voyage ba bari nañu, waaye dinaa ci fàttaliku ay doomam. Sëñ Abo mi fi tey nekk tey, sëriñ Bachirou, sëriñ Abdul Fatah, Abdul Aziz, Abdullah mi daan tudde, mi daan wax Abdul Aziz, ak Alaaji Baara. Waaw. Sëñ Modou moom dama fàtte ndax dafa demal boppam lañ ko boole ci délégation bi, ak ku ñu Xaadim Awa Ba moom sëñ Baara ak man. Waaw, man rek maa ci nekkoon ci délégation bi ci xale boo xam ne bii, waaw, boo xam ne du doomi sëñ Fallu daal. Waaw, man maa ci bokkoon. Waaw, ñooñu daal lay fàttaliku ci délégation ak sëriñ Bousso Ilimaan. Sëriñ Bousso Ilimaan demoon na, waaw. Ak maam Bousso Mbàkke, sëñ Abdou Samad, soxna sëñ Alaaji Baara, moom itam mook sëriñam ñoo ànd ci yoon wi, waaw.
Yóbbu ko kon bokkut ak yóbbu ko jàng.
Loolu 64 la. Jàng bi moom 65 la. 65 li waral yóbbu gi mooy gouvernement bi da ko may juróomi bourse. Booba ku ñuy wax Ibrahima Mamadou Wane moo nekk ministre de l'éducation nationale. Kooka Arabie Saoudite boobu dañuy soog a sos li ñu tuddee al jaamia islamiyya, yónnee Sénégal juróomi bourse. Kooka ñëw wax ko sëñ Fallou. Waaw, sëñ Fallou xalaat waxtaan ak sëñ Mor. Sëñ Fallou tudd ko ñetti doomam, sëñ Mor doole ci ñaari doomam. Ñetti doomam yi mooy Abdoul Ahad, Mourtada ak Abdullah. Ñett ñooñu ñooy ñetti doom sëñ Fallou. Ak man ak sama mbokk, sama doomi baay ñuy wax Cheikh, moom gaañu na ci fan yii, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon ñun juróom yooyu, ñett ñi sëñ Fallou moo leen nommé, ñaar ñi sëñ Mor moo ko ci dolli. Sëñ Fallou nangu ko ndax moo ko doon dox, moo doon demee ko dikk ngir loolu mën a am résultat. Xanaa ba ñuy yéeg ko wàcc boobu sëñ Mor moo doon yéeg ko wàcc. Ba loolu amee ci lañ ñu joxe juróomi bourse yi.
Ñu dem Arabie Saoudite. Dëgg la nag, wax dëgg Yàlla, gouvernement bi sawarul woon ci Arabie Saoudite. Parce que boobu dañ leen daan wax naa leen ñii boo leen yóbbu Arabie Saoudite, buñ jàngee, buñ dellusee dañuy wex, dañuy tàngal diine. Kon nag léegi na nga leen yóbbu Maroc, ndax Maroc moom buñ demee dañuy daanaka duñ soppi. Waaye sëñ bi bañ, sëñ bi ne déedéet, déedéet, waa ji Madina rek, Madina rek sax ca nag ba nga xam ne dafa mujj sax mer ne bu fekkee nangu leen Madina ngeen bàyyi téye seen bourse. Bañ yégee ne mer nag, te sëñ Senghor dara jaral woon ko sëñ Fallu mer, dara jaral ko. Mu ne kon nañ leen yóbbu fi sëñ bi bëgg. Loolu moo ñu yóbbu fële Madina. Ñoo ngi fi jógee 5 décembre 1965. Boobu weeru Chaabaan la woon boobu. Waaw, foofu daal lañ dem. Bañ demee, leneen lu ma ci dolli mooy bañ demee dafa am ci ñun ñoo xam ne ñi bañ gisee tàng diine waa foofa dañ faa jógee. Waaw, bokk na ci Abdoulaye Sy, surtout Abdoulaye moom dafa dem Caire. Ñun nag dem nañu Caire, waaye dañ faa demoon rek pour noppalu ji. Mais bi ko sëñ Fallu yëgee daneen dellu leen fa ma leen yebaloon. Waaw, sëñ Mor itam bind na ma lettre boo xam maa ngi ko yor ba tey, mu ne sëñ bi dégg na ne Abdoulaye ma nga Caire, waaye loolu d'accord ci. Waaw, d'accord ci, te dafa bëgg ngeen dellu, maanaam ñun ñëpp daal dañu war a dellu Madina. Kon loolu moom dafa teniroon, dafa xeroon ci ñu nekk Madina te ñu nekk feneen. Loolu moo tax ñu tam nag ñu mujj toog Madina, donte jamono jooju dafa metti woon, ndax ñoom booba ci misaal dañu ne ku julliwul ci jàkka ji julliwoo. Te dëgg la, julli ci jàkka ji moo gën, waaye nag ku julli ci sa kër itam julli nga. Waaye ñoom booba boo julliwul moom da leen di jaral lu ne ak yow. Dafa metti woon daal, donte ci dëgg lañ nekk, waaye dafa metti woon. Moo tax ñun ñëpp dañoo bëggoon a, dañ doon xalaata dem, waaye Yàlla dogal na finalement fa lañ nekk ba Abdoulaat moom génn na yoonu mujj, yoonu 1965, Abdoulaat a nga ci woon. Abdoulaat men ki nekkoon ambassadeur. Waaw, Abdoulaat moom toog na fa ba génn. Ñun daal ñoo fa nekk ba génn, ñun ñett, man ak sama doomi baay ji ak sëñ Abdoulaat mi, ñoo nekk nañ fa ba génne ci faculté.
Macha Allah. Kon xam naa ma njëkkanteeg waxtu rek, nu mu daan jëflanteeg ñi mu bokkul diine ji ak ñi nga xam ne bokkut ak ñoom diine sax.
Waaw, ñi nga xam ne duñu jullit te daan jëflanteeg sëñ Fàllu, ki ci jiitu mooy Senghor. Ki ci jiitu mooy Senghor. Senghor moom dafa aajo woon sëñ Fàllu, sëñ Fàllu aajo woo ko. Aajo woo sëñ Fàllu ndax sëñ Fàllu bi muy soog a jël xilaafa gi booba dafa aajo woon ndimbalul état, ndax booba dëkk bi melu ni mu mel. Ah, du loolu moom mënuma cee xuus, waaye booba dëkk bi dafa doy waar. Mu aajo daal kàttan gu rëy ku ko jàppale pour mbir yi mën a nekk loxoom ba mën a def liggéey jumaa ji. Ci jamono yooyu 1945 foofu la xamanteeg Senghor. Senghor fexe ba état bi nekk ci gannaawam, moom sëñ Fall. Bu nekk ci gannaawam la daal di am doole, daal di commencé nag mën a am itam ay ndigal pour li war a jóge ci bitim réew ci ay yu ñu aajowoo pour tabax ak yooyu. Ci la mbir yi yombee daal. Moom itam nag mu jàpp Senghor, mu jàpp Senghor, ndax boobu Senghor wujjëm mooy Lamine Gueye. Lamine Gueye jullit la, Senghor di chrétien. Alors nit ñi ñëpp nag tumurankelu sëñ Fallu di jàppale ab chrétien, mel ni ku contre koo xam ne kii jullit la. Waaye li ko waral mooy loolu. Maanaam booba sëñ Fallu am nay soxla yoo xam ne yii Senghor a ko mën a faj, keneen mënu ko faj gannaaw Yàlla. Senghor itam aajo woon na ndimbal sëñ Fallu, ndax sëriñ si des ànduñu woon ak moom ñu baree baree bare. Waaw, ànduñu woon ak moom parce que dañ naan kii chrétien la, nan la yilife réew moo xam ne 95 % ay jullit, d'accord ñu. Bon, loolu moo am. Waaye nag Senghor da ca profité ba mu ëpp. Dafa profité ci jàppale ko sëñ Fallou jàpp ba mu ëpp, ndax mbirum chapelle boobu, ñoom chapelle lañ koy tuddee. Chapelle mooy église bu ndaw daal. Waaw, xam nga tubaab bi bañ defee Mbàkke muy commune, ci lañ ko ubbi nag ba nga xam ne juif yi bu ñëwee dëkk, chrétien bi ñëwee dëkk, ba daal naar yeeg ak ñi nga xam ne dañuy am fa doole. Loolu communalisation bi moo ko waral. Maanaam buñ nee dëkk ab commune la, bu Tuubaa nekkoon commune tey, bu fi ab chrétien ñëwee bëgg kenn ko mën dàq. Ah, doo ko, parce que boo ko dàqee yoon mooy ànd ak moom. Alors ba loolu amee, ci la nag Mbàkke jaxasoo. Mbàkke moom mooy suñu dëkku cosaan ñun ñëpp, wala maam yeeg yi ñun ñoo ko sos. Ñoo ko sos. Waaye nag bi dëkk bi raxee nag, ci la commencé chrétien yi, xam nga ñoom dañoo yeewoo. Alors ñu dem ba mu yàgg, ñu jënd suuf ci Mbàkke, Mbàkke Xewar ci boppam, maanaam fa nga xam ne fa Sëñ Tuubaa gane àdduna, ñu jënd ko. Jënd ko. Ki leen ko jaay mbokkum Sëñ Tuubaa la. Du ma tudd turam fii ndax bëgguma problème. Waaye moo ko jaay. Bi mu ko jaayee, xamul woon luñ koy doyee. Loolu tamit fu ñu xam ko, xamul woon lu gaa ñi doyee suuf si. Gannaaw bi nag boo xasee jënd yaa moom. Ñu dem ba 1968 wala soriwut rek foofu, nga xam ne booba ñu commencé di def fondation
bi. Église
bi. Chapelle bi, waaw. Bañ demee ba muy jóg, Sëñ Fallu yëg ko. Ba mu ko yëgee def ne nañ ko teg fi suuf, ndax Sëñ Fallu ku fonkoon Mbàkke la, ku fonkoon Mbàkke la. Loolu moo tax mu am fa kër. Bi mu nee nañ ko teg fi suuf, ñu teg ko fi suuf. Bi mu gaañoo nag, weer yi ci njëkk ci xilaaf Sëñ Abdou Lahad ci lañ pëtëm pëtëm taxawal ko. Loolu moo tax ñu daal di tabax fi sa seen chapelle, ubbi ko, nga xam ne Sëñ Abdou Lahad mënatu ko fermer, parce que bu ko fermer woon adduna si yëpp dañuy jóg ne waaw, ñee bëggu ñoo gis ay chrétien, nangam nangam, dañoo am intolérance nangam. Moom moo bàyyi ndax am na ba noppi. Loolu moo ko fa andi. Waaye Sëñ Fallu musta bëgg ba mu ko yëgee boobu wéré dina, waaye dafa ne nañ ko teg fi suuf, nañ ko teg fi suuf. Alors gannaaw bi mu gaañoo nag, ci ay diir bu gàtt rek ñaari koy tabax, mu nekk nag ab chapelle bu taxaw, nga xam ne boo ko fa bëggee jëlee moom beneen affaire lay doon, waaw. Waaye moom tolérance moom moo xam boroom diine yi bokkut ak lislaam, moo xam ñi nga xam ne ay jullit lañu waaye bokkuñu ñoom tariqa, ñëpp la tàllaloon loxo. Waaw, ñëpp la tàllaloon loxo, waaw.
Xam naa ñu jeexale ci Mbàkke Bawol rek, Mbàkke dëkk waaye daa mel ni daal luñ bëgg a def Tuubaa dañ koy def Mbàkke. Loolu nu ñuy fexe ba mu.
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla nag moom kilifa yi lañ ko war a laaj. Puisque Mbàkke moom noo ko sos. Ah, du dëkk boo xam ne dañ faa wàlli, waaye noo ko sos. Kon wane ne mënees naa def Touba dara, mënees naa def Mbàkke dara loo xam ne lii dañ koy tere Touba. Loolu moom wax dëgg Yàlla defe naa ne Sëñ Abdou Lahad sax moom bi muy tere ay yenn yi, dafa àggoon ci ku ko def Mbàkke mu seq koog yow ci wàllu. Am na naar boo xam ne da doon contesté bi Sëñ Fall ne bu fi kenn tox, bu fi kenn, Sëñ Abdou Lahad bi ne bu fi kenn tox, bu fi kenn naan nangam nangam nangam. Am naar bu nekk Mbàkke bon daf ne man sama yoon nekkul ci loolu, waaye waa Mbàkke ñoo ko bàyyi te doon jaay mburu. Ku jaay mburu bu ñu jëndul ci yow nooy def? Ngay torox.
Dañ ko boycotté daal.
Dañ ko boycotté. Waaw, moo tax man daal ku fi nekkal Sëñ Tuubaa daal, boo diglee dara na nga xam le ne fépp fu ay taalibe Sëñ Tuubaa nekk, digal la war nañ ko faa def, moo xam muy Tuubaa, moo xam muy feneen. Bu ko defee ñi nekk Mbàkke dañu am walay. Waaye boo ne nangam dama koy tere ci Tuubaa, waaw, kon nit gannaaw man nekkuma Tuubaa, kon mën naa ko def. Voilà, waaw. Waaye daal mbir mi daal ci ñi jiite yoon daal ci la nekk, ci seen loxo la nekk. Ndax Touba moom Mbàkke ak Touba ak Daaru Salaam ak yooyu ñoo yem képp képp. Maanaam yéene ji taxoon ñu sos Touba moo taxoon ñu sos Daaru Salaam. Mbàkke itam fa la lépp juddoo, parce que mooy cosaan. Waaw, kon waree su leen a teqale.
Incha Allah, kon xam naa dañuy bàyyi sëñ bi tàggoo rek. Waaw, xam naa bëggoon
Waaw, julli gi dafa xaw a jege. Waaw, alaa kulli haal, man mën naa ne ci diggante 1963 ak 1965 gis na, daje naa fekk Sëñ Fallu ma 100 yoon. Fii lañ njëkk a gisante. Defe naa gisante nañ Aliya, gisante nañ Ndindi, gisante nañ Tuubaa Boghal ñu tàggoo. Tuubaa Boghal lañ mujjee gisante. Gisante nañ Daaru Marnaan. Daaru Marnaan sax moom li gën a doy waar mooy dafa jël mbubbam jox ma.
Daaru Marnaan gii nii.
Daaru Marnaan gii. Kanam mbooloo mu bari sax, mbubbam boppam la jël jox ma. Loolu moom ci Daaru Marnaan la ko defee. Fii nag moom daanaka semaine bu nekk ma dem seeti ko. Te ñaare daf may wax léeg-léeg sax man ma diis ko dara fàtte ko, moom ma koy fàttali. Moom ma koy fàttali faj ko. Waaw, loolu daal moo tax wax dëgg Yàlla moom te it moom ma njëkk bindal ab xadis ci loxoom, ma mokkal ko. Waaw, boobu dama fa xiisu ba teel fekk ñuy xewlu, moom dafa xewlu ba noppi, mais ñi ci des di xewlu, man mu ñëw bokk ak ñooña. Bi ma paree dama wiccax samay loxo, mu xale rek, wiccax samay loxo. Mu daal ne andi leen ma bic, ñu andil ko bic, mu andi leen ma kayit, ñu andil ko kayit. Mu bind ci kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yal'aqu asaabi'ahu hatta tahmarra aw tasfar. Foofu laa ko mokkale. Voilà. Waaw, mu ngoog, waaw. Mën naa cee wax lu bari la, waaye defe naa lii dana doy incha Allah.
Waaw, loolu tawfeex la. Xam naa ne kon am nañu mbégte bu baax ci ak occasion bi nga xam ne may nga ñu ko ngir ñu mën a waxtaan, ndax yaakaar naa ñëpp ko soxla ci géeju xam-xam gi.
Ak culture bi ak xam lu bari. Kon ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a sàmm bu baax a baax. Te defal leen tawfeex ak ngërëm ci.
Xam-xam bi daal, jàng fonk xam-xam bi, maanaam képp koo xam ne kii ca jamonoom, ci ay doomam yi nga xam ne samay moroom lañ, ku ci masaa bëgg jàng xam-xam, da lay yóbbalal, da lay joxub yóbbal. Ñu ci bari na boobu gànnaar la ñu dem, waaye da leen di joxub yóbbal ñu dem jàng. Ku ko masaa wax lu mel noonu, ku ko waxul nag mu bàyyi la ci la nga nekk. Te itam ñu ci bari dañ daan jàng ci jumaa ji. Waaw, ñi toll woon ci jàng dañ daan jàng ci jumaa ji.
Jaar nga ci jumaa ji wala?
Jaar naa ci jumaa ji, waaw, jaar naa ci jumaa ji. Jaar naa ci jumaa ji booba sëñ Daam Buso, ñu wax sëñ Daam Buso moo fi doon jàngale, ak sëñ Buso Yilimaan ak sëñ As Jaxate. Man nag sëñ Daam Buso moo ma booleeg moom sëñ Fall. Maanaam benn bis la julli timis, ne ma demal wool ma daam sëñ Daam Buso. Ma ñëw wool ko ko, mu ne ko boole naa la kii, jàngal ko. Waaw, Daam Buso mi nekkoon ci jumaa ji. Waaw.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di leen jox di daje kon ba beneen jotaay rek, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الشهور الحرم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الشهور الحرم. متابا مع الكفران في رجب ونرتجي في البواقي روض من حرموا.